Yallahu ya rahmanu ya rahimu ya mughni ya dha samawati wa ya dhal ardina, laka alhamdu wa laka shukru wa thana'u alasi ay bika an doctori nasara wa arafal bayadin. Khadim Rasoul devait gérer deux situations toutes défavorables à l'islam: la royauté drainée par un style païen et l'envahisseur occidental. Ngal doole Bamba du moromam kàccoor nga xi tukkal dee su ko ngal mboccoor. Ndeysaan, bëri na ay ñaankat ala kulli xaal, waaye kilifa gu mag dugg si na ci dëkk bi. Képp koo xam ne da nga yor laslaar, ala kulli xaal defaral sa toogaay. Sëriñ Bara Sarr dugg si na ala kulli xaal. Moom nag ala kulli xaal nuuraan yi la yor, ndeysaan, bu weer tal, ndeysaan, di liggéey ci charia rek lay liggéey ala kulli xaal, lu neex Yàlla rek, ndax moom ala kulli xaal charia lay liggéey ak 99 nom de Dieu yi, ndeysaan, alxuraan rek lay def. Dugg na sëñ Ndar nag ala kulli xaal. Képp koo xam ne amoon nga jaaxle, ndeysaan, wala nga ko doon laajte, agsi na. Bala ngay def dara dana li saxaaral ala kulli xaal, wax la xar-xaru doj. Bu fekkee da nga tawat, demal mu wax la li la jot ala kulli xaal, wax la li lay faj. Ndeysaan, bu fekkee da nga bëgg am place, am liggéey, demal nga seeti Serigne Bara Sarr. Bu fekkee da nga am liggéey ba noppi bëgg promotion, demal nga seeti Serigne Bara Sarr. Bu fekkee da nga bëgg tukki wala nga tukki ba noppi bëgg fa am dara, demal nga seeti Serigne Bara Sarr. Xam naa yaa ngi naan Serigne Bara fu mu nekk sa xelam tuuti. Demal nga seeti Serigne Bara Sarr. Xam naa yaa ngi naan Serigne Bara fu mu nekk sa xelam tuuti, dinaa leen ko wax. Ndeysaan, bu fekkee da nga bëgg këyit wala ngay sanc kër, ala kulli xaal wes def ñaan, wala ngay def examen, ala kulli xaal boo ko seetee at mi, incha Allah. Ndeysaan, bu fekkee ne da nga bëgg am borom kër, yaa ngi bëgg màggee amoo borom kër, ku la seet si dem, bu guddee ngay gént, ala kulli xaal boo yeewoo doo gis kenn, nga xam ni ala kulli xaal am nga faru rab. Noonu la ko jigéen, noonu la ko góor it ala kulli xaal di amee ba yéex sëy lool. Demal nga seeti ndeysaan Serigne Bara Sarr. Bu fekkee da nga bëgg ubbiku ndax da nga umu, wala nga bëgg protection ndax jamono, demal nga seeti ndeysaan Serigne Bara Sarr. Bu fekkee da nga bëgg ubbiku ndax da nga umu, wala nga bëgg protection ndax jamono neexul, ala kulli xaal bu dul dara sax ñu protéger la ci cat ak làmmiñ ak bët bu ay. Bu fekkee ala kulli xaal dana liggéey nga bëgg ko sempi na dëkk, demal nga seeti Serigne Bara Sarr. Ñu ni Serigne Bara Sarr fan la nekk? Ma nga nekk fële ca route de Dakar, ca wetu pharmacie pikinoise, ndeysaan, janoo ŋàkk ñaari immeuble yi. Da nga koy woo ci 77 265 70 71, 77 265 70 71, wala ci 76 748. Dëkk, demal nga seeti Serigne Bara Sarr. Ñu ni Serigne Bara Sarr fan la nekk? Ma nga nekk fële ca route de Dakar, ca wetu pharmacie pikinoise, ndeysaan, janoo ŋàkk ñaari immeuble yi. Da nga koy woo ci 77 265 70 71, 77 265 70 71, wala ci 76 748 47 18, 76 748 47 18. Serigne Bara Sarr dugg si na ci Ndar ala kulli xaal, naqar dëddu na.